Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, waaye soppe Almisbaax yi nekk bitim réew. Di nuyu waa daara Almisbaax, daara internat Almisbaax foofu ci Jurbel, waaye di nuyu itam waa daara Almisbaax ci Liberté 3. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe WhatsApp Almisbaax yi, di jéem a jàng ak a gëstu lu jëm ci seen mbiri diine. Yàlla nañu Yàlla boole nangul, yàlla nañu Yàlla boole sàmmal boppam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi bég bu baax a baax ci ni ngeen di àndee ñun ci jotaay yi, ni ngeen koy rafetloo. Ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangu mboolem yëngutu yi, waaye defal ñu tawfiix, gën ñoo xiir ci ñuy sonn ci loo xam ne dinañu amal njariñ. Waaye nag ñuy wax alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli xaal. Doomu aadama, borom bi nee na ko boo xooloon xéewal yi ma la defal nim toll, mënoo koo lim, mënoo ko waññi. Te xéewal yi li muy bari bari, saa yu ci sam xel demee ba nga am ci yëg-yëg ba sant ma, man tam ma bég ba dolli la. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum nag inna adabi la shadid. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñoo ngi leen di bége bu baax, di ndokkeelaat jullit yépp ci bis bu màgg bi di bisu àjjuma. Ci xéewal yi Yàlla defal doomu aadama la bokk, waaye defal ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ndax bis la bopp Nee na da koo nëbboon xeet yu bari, waaye bi xeetu yonent bi alayhi salaam ñëwee mu jox leen ko, mu nekk lu ñuy gaawantoo ngir mën a am ay tiyaaba yu bari, ngir mën a am tiyaaba yu bari. Ñu fas yéene waxtaane ci lu jëm ci wàllu yar, waaye li ñuy wax tarbiya, tarbiyatu ruux wa wasailuha, maanaam yar bi nga xam ne moom la nit ki war a jéem a yar ruuxam. Loolu nag lu am solo la. Yar léeg-léeg ñu yar nit ki aw yaramam, not ko bam ne cocc, waaye yar bi ëpp solo mooy nit ki yar ak ruuxam, defar aw yaram ba mu liis. Léeg-léeg nga gis ko ci waxin, waaye defar bi ëpp solo mooy nit ki jéem a defar ak ruuxam. Moom la boroom xam-xam ba doon wax ne yaram moom lu yàqu rek la, benn matière la boo xam ne bu nit faatoo yaram dañ koy sànni ji. Warmaal doomu aadama rek moo tax ñu naan suul. Yàllaa ko jàngale woon ca diggante Xaabil ak Xaabil. Kenn ki rey moroom ji, jaaxle lool, xamul num koy def. Fa ba'atha Allahu xuraaban, borom bi daal di yebal ab baaxoñ. Ndax lan? Li yuwaar yi, ngir mu won ko nan lay suule mbokkam mi mu rey. Xoolal rek teraanga ji Yàlla defal doomu aadama, ndax bëgg koo teral, bëgg koo fonk, waaye nit buñ ko xasee ba suul, yaram wi moom tàqalikoo naak ñun. Waaye li am solo te yëg nag te borom bi bëgg nga di ko fonk saa su nekk mooy li nga xam ne moo la taxa doon dara, te loolu mooy ruu gi. Ruu bu nekkee ci nit, mu tudd nit, ñu wutal ko aw tur, mu tàmbalee am yëg-yëg. Ruu bu dañee ci moom, nit dootu nekkati dara. Ñu ne nag wàllu yar ruu, léeg-léeg ci màggal yi wala ci xew-xewi diine yi, may faral di wax ne berndeel yaram yi, te mooy lekk, naan, dallu ak yi ci ànd. Berndeel ruu mooy waxtaane xam-xam, waxtaane yu am njariñ yooyu nga xam ne lu am solo la. Kon loolu lu am solo la, ndax day moom ruu li nga xam ne mooy jokkale jaam bi ak boroomam, mooy jokkale mbindeef mi ak ki ko bind subhaanahu wa taala ci anam gi gën a wér. Kon fexe ba ruu gi du am benn problème, du am benn paan, du doon loo xamante ni daa manqué courant, ruu gi du manqué ndox, waaye ruu gi day mën a connecté ak boroomam subhaanahu wa taala. Loolu aw yiwu rëy la. Te borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee nit, teral ko, màggal ko ba fa màggaay yem, ba fa màggaay yem, yëkkati ko teg ko ci kaw jaamam yu bari. Fa ida sawaytu fu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin. Borom bi nee na bu ma ko bindee ba mu yemoo, ma jël ruux muy lu bàyyi ko ci man, ma def ko ci moom. Ca la sant malaaka yépp ne leen sujjootal leen ko. Maanaam lu jiitu aadama di am ruu, dañ koy romb yi dama ko ñëw, dekk gu sangub kenn, xanaa jaaxal leen rek. Waaye borom bi subxanahu wa taala nee na ba ma defee ci moom ruu, laa leen sant ne leen nag rot leen ngeen sujjootal ko, rot leen ngeen sujjootal ko. Ruu nag kenn xamul lum doon. Moo tax borom bi daa jagloo li ñuy wax xam-xam bu mat sëkk ci wàllu ruu, nee na moom dongo ko xam. Falaa ya'lamu ahadun kulla ilmi an ruux wa ma axbara bihi llahu taala. Nee na amut kenn koo xam ne xam na xam-xam bu mat sëkk ci wàllu ruu, te it suñ boroom xibaaru ko. Moo tax mu ne Boo demee ci alquranul karim ci suratul xijri wala ci suratul isra, aaya ji ma njëkk a jàng léegi muy fa isa sawaytuhu moo ne ca suratul xijri, aaya ji ma ciy teg nekk ca suratul isra, mu ne wa yasalunaka ani ruuxi xuli ruuxu min amri rabbihi wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nit ñi dañoo bari laaj, dañoo bari laaj, lu ne danañ la ko laaj. Moo tax boo demee ci alxuraan yasalunaka yaa nga fa, waaw, ñu ngay laaj rek. Gannaaw dangaa ñëw ne yàlla la yónni, luñ jàpp ne rek lu yéeme la danañ la ko laaj, luñ xamul danañ la ko laaj. Tey nag ñi ngi lay laaj, danañ la laaj lu jëm ci wàllu ruux, ruux mi may waxtaane. Danañ la laaj lu jëm ci ay mbiram. Wax leen ne leen ruux moom sama affaire la. Ruux damaa joxut nit xam-xam bu mat sëkk boo xam ne mën na koo peeg, mën na koo peeg, day lu kenn xamut. Maanaam daa am koo xam ne day bëgg ci àdduna lenn lu ne mu ne la woon ma ci preuve, jàpp ne preuve mooy da koy làmb di ko daj, comme ni muy làmbi lii mu tàng, mu làmb lii mu sedd. Boo ko ne woon baax, mu ne la mbaax anamu, won ma mbaax. Nga ne ko mbon gi, mu ne la won gi, won ma mbon gi anamu. Lenn lu ne mu ne ca. Léeg-léeg mu yóbbu nit ñi ci taañaañal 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 ba weesu fañ war a yem. Te doomu aadama moom ni ko yàlla mooñi ci àdduna, lenn lu ne buy dox daa am fu mu war a dox, am foo xam ne bu fa àggee daa war a taxaw, am foo xam ne bu fa àggee daa war a jëm ndeyjoor wala càmmoñ, am foo xam ne sax nag daa war a dëpp. Mi ngi mel ne ku yéeg sa kër di dox ci kaw terrasse bi, booy dox di dox di dox di dox ba àgg fa terrasse ba yam, boo taxawut da ngay daanu, boo taxawut da ngay daanu. Moo tax lijjanti fi nga taxaw ba mu wóor baax na, door a xool la ngay yóotu. Loolu am solo la. Sëñ Xalilu Kan am na benn boroom xam-xam bu ñu wax ne nee na da doon gëstu ci weer wi ak jant bi, ci loolu la doon defub gëstoom, di dox nag teen ci asamaan si ne day xalaat ak a bind, ba far daanu ca teen ba. Bañ ko génnee mu ne man ndekete fi ma taxaw maîtriser gu ma ko, di xool nag li ma tiim. Te nit balaa war a yoqamtiku nag daa war a taxaw ba noppi, daa war a tegi tànkam ba noppi. Wa ma utitum min al ilmi illa xalila. Loolu mooy ruu. Moo tax kon buñ ci junjee loolu mu doy, ndax nee na li ma ci joxe ci xam-xam lu néew la. Moom laa waxoon ne borom bi subxanahu wa taala dafa jagoo xam-xamu ruu, xam gu mat, nga xam ne xamalut kenn lépp, da caa am yum joxe yuñ mën a jàpp rek, yuñ mën a jàpp rek. Docteur bi tiim nit muy wax, léeg-léeg muy ree, wala nit ki nekk ci kër gi di waaxu yi dama ko ñëw, muy man muy yow, ba bis ñëw mu tëdd. Mooy ki dàqoon a animé ci kër gi, tey kër gi day xumb lool, waaye kenn du ko gis. Ñu ne anamu, ñu ne daa feebar, mu tëdd na laaj. Waaw, day dem ba mu yàgg, bu daan añ day toog yor baam wala mu yor kuddam wala mu yor loxoom di dank, tey dañ koy leyal. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Loolu mat nay xalaat. Tey dañ koy tibbal ci kuddu leel ko, léeg-léeg muy rogalaat ci ay lexam. Ak siw liise woon, waaye tey du ko mën a fomp sax, du ko mën a fomp. Léeg-léeg ñu yóbbu ko kër docteur, muy tiim di dem ak a ñëw, muy tiim dem ak a ñëw, muy yëngu ba benn bis rek mu jël loxoom teg ci boori lex bi ci suuf, teg feneen fi, làmb ci baat bi, daan ne dog na. Cey boobu bis daan ne dog na. Lan moo dog? Mooy li ko taxoon di mën a yëngutu, di jaxasoo ak ñun, di dem ak a ñëw, loolu moo dañ. Loolu ci boppam la aji sañ ji di borom bi subxanahu wa taala rocc. Loolu dañ koy déggee ruux. Dama koy jéem a misaal rek ci misaal mu daw yaram moomu. Doomu aadama di ko xaar ba noppi ragal ko. Man ak yow ñuy dox jëm ci bis bu yàlla sàkk rek ñu koy gën a jege, bis bu yàlla sàkk ñu koy gën a jege, ba noppi Di ko gën a ragal. Moo tax ragal ko baax na de, ndax mbirum nit la, waaye waajal koo ko gën. Ragal dee baax na lool, waaye waajal ko moo ko gën. Waajal ko moo ko gën. Yal nañu fekk ci lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Sama baay bu baax nekkoon fële ca Sébi Xotaan, baay Maxtaar Ka, yàlla ko yàlla yokk yërmande, mooy waajuru sama sëriñ Cheikh Fadel. Bu ma daan woo suma paree almis baax ci fajar gi, lim may njëkk a wax rek mooy doom nang ma ñaanal rek ñu am usnul xaatima. Waaw, mujj gu rafet. Laa ilaha illallah. Ne ma nang ma ñaanal ma mujj gu rafet. Moom genn ñaan googu la am la amoon. Waaw, fajar gu jot rek mu woote ne déglu naa la ba nga jeexal, waaw góor, nga ne waaw, mu ne yàlla nang ma ñaanal nag ma am mujj gu rafet. Mujj gu rafet ak a jara ñaan. Waaw, looloy sottal sottal àggaleeg sa sago mooy nit ki am mujj gu rafet. Ndax am na ñu xëyoon waaye àgguñu, am nañu gontoon waaye àgguñu, ña des ca yoon wa amuñu la leen gënal, ña àgg te yóbbuwuñ dara it amuñu lu leen gënal. Kon muy ñëw fekk la ci li neex borom bi subhaanahu wa taala, loolu mooy àgg bu rafet, waaye nag loolu mooy mujj gu rafet. Yal nañu ko yàlla defal. Mbokk yi, yar ak ruu dañ koy jéem a waxtaane, mooy rek jéem a sàmmonte ak li nga xam ne mooy sori lépp luy ak mooy yàlla, waaye mooy góorgóorlu ci li tax yàlla subhaanahu wa taala bindu doomu aadama, te mooy mu jaamu ko. Yar ruu googu nag yitteel ko lool, ndax nee na moo tax mu yónni yonent yi, moo tax mu yónni yonent yi. Huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Borom bi nee na loolu tax ma yónni yonent yooyu yëpp. Yonent yi tax ma yónni leen, nee na ñu ñëw waaye jàngal leen yar leen, jàngal leen yar leen. Am na fu baree bari sax alquran buy wax, balaa wax xam-xam muy am njàng day wax ab yar ba noppi. Yar nag mooy defaru rek, moom laa tudde defar jikko. Defar jikko moom la suñ mag ñi doon def, di ko tudde tarbiya. Waaw, di ko tudde tarbiya. Ñi daan wax daara ju amul daa, daara ju amul daa, waaye nit daan na fa defaroo. Daara ju amul daa, nit daan na fa defaroo, ndax da daan seet ku defaru nga dem taxoog moom ba defaru. Waaw, fi mu ne booy ànd ak ku defaru léegi tey nga defaru. Moo tax nit ñi dañ daan tànn ñi daan àndal, dañ daan tànn ñi daan àndal. Léeg-léeg nga ñëw yendoog nit dootoo mën a tàqalikoo teeg moom, ndax li nga bëgg ci ak mbaax lépp daa daje ci moom. Waaw, li nga bëgg ci mbaax daa daje ci moom, ba boo nekkee ak moom rek amatoo benn coobarewu ci mën a def loo xamante ne safaan ba la. Waaw, mënatoo def daray safaan ba, nga tàmbali di def ak mbaax nag, di def di def di def ak mbaax. Waaw, dootoo toppati sa bànneex, dootoo toppati sa bànneex. Waaw, doo topp rek. Xam nga topp bànneex yëfi bàyyi ba la. Loolu roogu defaruwut mooy tax nit ki man ko. Koo xamante ne lim bëgg rek la xam. Léeg-léeg nga dégg ñu koy xase nit, ah diw de moom lim bëgg rek la xam. Waaw, comme xale lim bëgg rek la xam. Ay waaye ndaw. Waaw, léeg-léeg topp bànneex boobu bu ko mag defaan moom lañ wax naan daa tixit, daa tixit, nga xam ne bànneexam la topp. Ki yar ruuxam nag du topp bànneexam, waaye day juyoog moom, day juyoog moom. Moo tax mën naa gis alal joo xamante ne xam na ne moomu ko, baaxut ci moom, bakkanam seexlu ko, ndax daa defaru, daa defar ruuxam. Bu ko defut laa ne woon moom bàyyi maayam, bàyyi moom bu rombee gerte jàmbur gu moomut day daal di tàmbulee lekk, ñu fàqu ya dóor. Bu rombee ngooñ moom moomut tàmbulee lekk. Ñeme naa dugg ci néegub jàmbur te yoonam nekku fa, di fëlëx fëlëx yi dem rek. Xam nga ne boo xoolee ci ñun nit ñi, am na ci nit ñoo xam ne sorewuñu ak lii ma wax aw doxalin, sorewuñu ak lii ma wax aw doxalin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta yakuna hawaaha tabia. Nee na Du gëm mukk lu dul koo xamante ne day topp bànneexam, bànneexam rek lay topp, kooku du gëm mukk. Moo tax Yàlla ne bu leen topp seen bànneex. Ñu ne ku ñu topp, mu ne topp leen Yàlla, topp leen Yàlla te topp yonent bi, topp leen Yàlla te topp yonent bi. Waxinu Alquran, xam nga am na foo xam day wax atiu llaha wa rasula, waaye fii nag moom dafa wax ne yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Waaw, topp leen Yàlla te topp ndawam li, topp leen Yàlla te topp ndawam li. Boroom xam-xam yi léeg-léeg ñu firee ko topp leen Yàlla te topp sunna. Am koo xam ne danaan sunna moom amut, jër ta topp, ndax hadis amut, dundu yonent bi amut, alxuraan doo nga am. Man yuti rasul faqad ata Allah. Képp ko topp yonent bi, suñ borom subxanahu wa taala nga topp. Noo koy toppee? Mooy moom la Yàlla yónni ci ñun, mu ñëw fekk ñu ci garab gi ñu toog, mu nuyoo ne asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam. Moodu, na nga def? Mu ne maa ngi fi, jàmmante ak ñun. Waaw, ñu baal ma ci Moodu ji, damay misaal. Bu doon moom laay wax, dama naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man kat Yàllaa ma yónni ci yéen, ne tekk di ñu xool. Am ci ñun ñu ne ko dëgg la kay, gëm nañ ne moo la yónni, ndax gëm nañ ne am na te moo ñu bind te danañ daje ci moom. Am ñu ne ko gëmuñ la de. Luy wane ne Yàllaa la yónni mooy ña weddi woon, muy wane ay preuve, am ñuy gëm, muy wane ay preuve, am ñuy gëm. Ku gëm ne ko waaw, Yàllaa la yónni, gëm nañ ko, lu mu wax? Mu ne nee na ngeen jóg taxaw. Ñu jóg taxaw ñun ñëpp. Mu ne nee na bu ngeen taxawee ba mu yàgg ngeen sëgg, ñu sëgg. Léeg-léeg mu ne nee na bu jant bi tollee bërëb sàngam tëdd leen, ñu tëdd. Nee na bu ngeen di sol yére na ngeen ko sole nii, ñu sol. Xam nga lu tax? Moom mi taxaw di wax ak ñun, dañoo gëm ne Yàllaa ko yónni. Moom it mu di ñu benn benn la li ko Yàlla yónni, ñu jël ko di ko jëfe. Yéen ñi nga xam ne ngeen ñëpp gëm nañ ne Yàllaa ma yónni, ana ngeen? Ñu ne maa ngi nii. Mu ne Yàlla nee na ngeen bàyyi ko xel, ngeen bàyyi ko xel. Nuñ koy bàyyee xel? Mu ne bàyyi leen ma xel li ma leen di wax, moo wax ma wax leen ko, topp leen ma acca. Ñu daal di koy topp, waaw, tegu ca yoon wa ànd ak moom. Lii kat mooy rolu yonent. Boroom xam-xam bi ko donnu, te wolof léeg-léeg muy wooyee boroom xam-xam bi ab sëriñ, ba dootoo xàmmee sëriñ ak boroom xam-xam, ndax sëriñ moom day digle di tere. Ab sëriñ boo toogee ci moom bala nga faa jógee war na laa digal, war na laa tere. Suñu mag ñi nag ci aw yarin, léeg-léeg buñ digle wu tere wuñoot, dañoo fexe fexe ba nga xamante ne danañ am taxawaay boo xamante ne day mel ne taxawaayu digle ak taxawaayu tere. Ci naka? Mooy doo gis ci ñoom mukk looy xebat, doo gis ci ñoom mukk looy xebat. Waaw, nga xam ne nekk ak ñoom rek day daal di nekk ab yar, day nekk ab yar. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Lam ci teg nag moo daw yaram, mu ne wala tubtilu amalakum. Rikk waay, rikk waay, bu leen yàq seen jëf yi. Waaw, bu leen yàq seen jëf yi. Mën a sonn jëf, waaye mën a yàq say jëf, ndax léeg-léeg bokkaale yàq ko, léeg-léeg ñàkk a sellal jëf ji yàq ko. Waaw, léeg-léeg bokkaale yàq ko, léeg-léeg ñàkk a sellal jëf yi yàq ko. Waaw mbokk yi, tarbiya ruu lu am solo la, ndax léeg-léeg nga jël ruu dugal ko ci biir xol. Boo demee ci xol da ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali, mu ne inna haadihi alquluba tasda'u kama yasda'u alxadiidu ida asaabahu alma. Qiila ya rasulallah wa ma jalaa'uha? Qaala kathratu dhikri almawti wa tilawati alquran. Alayhi salaatu wasalaam nee na xol day xomaag, xomaag mooy day tilim taq. Nee na ni nga xam ne noonu la weñ ji xomaage. Waaw, weñ bu tooyee day xomaag, bu woowee fa mu nekkoon def ay pëjj pëjj. Bu boobaa ku ne xam na ne dañ koy daggi wala dañ koy dugal ci taal xacc ko yu demee noonu. Ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ab xol bu xomaagee moom lu koy yeesalaat? Mu ne bari looy tudd Yàlla, bari Bari looy fàttaliku dee, bari looy fàttaliku dee ak bari looy jàng alquranul karim. Bari looy fàttaliku dee ak bari looy jàng alquranul karim. Kon suñu bindub tey, bu ñu waxee tarbiyatu ruux, bokk na ci li ci jiitu te feeñ ci biir waxtaan wi mooy bari looy fàttaliku dee, waaye bari itam looy tudd borom bi subxanahu wa taala, di jàng alquranul karim. Danañ ci dellu si bu ñu Yàlla may ñu dund ba ajjuma jii di ñëw. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba ajjuma jooja te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di békki ni ngeen di àndeek ñun jotaay bi. Jaajëfalaat bu baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñuy bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi. Ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.